Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaa'iban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasiru mahawta aybi innaka albasir. Humma salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasim. Lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salaatan wa hababil hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sang bu tedd bi ak sëti Sëriñ Abdoulaye yi teew yépp, noo ngi leen di nuyu. Dim nuyoo nag bu jóge ci njobootu Sëriñ Cerno Njaay ak mboolem sëti Sëriñ Moor Njaay jullit ak mboolem sëti Soxna Faat Fall Cheikh mu maam Cheikh Ibrahima Fall jëm si ci yéen. Ñoom nag dañoo wax ni nuyoo bi ñu leen di nuyu ànd naa yaar, ñetteel bi dañ koo sëñul. Nuyoo la bu ànd ko cant gu jóge ci waajur ya, ndax ni seen maam defare woon seeni maam ak seeni waajur. Nuyoo bi it ànd nag di leen ñaanal fa seen maam ya yegg, yéen a ngeen fa yegg. Su fekkante woon nag ne nañu dañ leen a yilif ñoom, dañ ci teg ni ñu ngi leen di gërëm, waaye sañuñu ko, ndax yéen ñi seen gërëm moo am ci ñoom solo ñoom ñii. Waaye nag ñu ngi leen di ñaanal tey sàkku seen gërëm. Di nuyu mboolem ku bokk ci Abdoulahi, muy ku bokk ca askan wa, muy ku bokk ca daara ja, muy képp ku si Abdoulahi yar ak ku aju ci moom, ak mboolem njabootu borom Tuubaa maam Cheikh Ibrahima Fall gépp nag, ndax si Abdoulahi noonu la melan ak mboolem lislaam bi. Ndax ñoom kat yëg nañu si Abdoulaye moom defar àdduna ko fi indi woon ak àllaaxira. Ab liggéeyam moom si Abdoulaye Mbàkke moom borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, ñépp a ci jariñu, ñépp. Ab jullit jariñu na ci, ku dul jullit jariñ na ci, ku bokk ci tarixa bi jariñ na ci, ku ci bokkul jariñu na ci. La Sëñ Tuubaa waxan daal moom dal si Abdoulaye seen maam, waaye yéen Yàlla, yéen ko Yàlla fayal. Dafa seen maam dafa waxan ni man Ahmadul Xaddim sama tukki bii ñépp a ci jariñu, ku jariñu ci tukki Sëñ Tuubaa bi amul. Likun bikun sarmadan waj almasira ya saa, ñu ne ko nan mu ne jaw fal fara lil wara mislal maharini. Mislal maharini nag muy xëbu lem, xëbu lem. Te jar ni ñu jariñoo ci tukki Sëñ Tuubaa bi mooy nan xëbu lem nag amul suukaraat, amul tàngal, muucu rek. Cheikh Abdoulaye nag ak dundam noonu la ko ñépp jariñoo te kenn mucc ci. Kon nag sëriñ bi ñu ngi dëgmal bis bu màgg bu tedd di bisub jëmm jooje nga xam te ne mooy borom Tuubaa Xaadimu Rasuul di Cheikh Abdoulaye. Waaye nag cant gi nga xamante ni njabootu maam, njabootu sëñ Cerno Njaay ñu ngi koy sant, mooy njukkal gi ngeen leen njukkale cëralee ko bisub ren bii, dara jaale ko ko, sant ko ko, gërëmi ko ko. Sëñ Cerno nag Jëmm la joo xam ni buñ la nee kan mooy sëñ Cerno, neel si Abdoulaye rek, neel si Abdoulaye rek. Ndax sama borom Touba dinaa ñëw ci ay wajuri sëñ Cerno, waaye nag sama borom Touba bu ñu mosaa ni diw diwa ko jur, mu ne ana ku ko yar. Te daan wax naan ku gën ko la yar gën, moom sëñ Touba. Te sëñ Cerno si Abdoulaye ko yar, ki gën a ko yar. Te seen maam ba mosaa wax loolu ba noppi ni ku gën ko la yar gën, danaa jël baaraam boobu tedd ba rëkku ci dënnam bu sell bu mu si amul xaddim ni rabbi nii rabbi, man Yàllaa ma yar, rabbi raqi nii rumasaani saakili noonu xabla fa iwal si ne Yàllaa ma yar. Seen waajur di Sëriñ Mbàkke Madina am lu mu nu waxan, moo nu waxan nenu li ci cafetière bi bu dee dëgg, li cafetière bi def ci kaas yi dëgg la, te sëñ Cerno li ci moom mooy la woon ci si Abdoulaye moo ko ca def. Ñu jox ko ko ak ndaw. Sëñ Modou Ndiaye jullit, borom Tuubaa Xaadimu Rasuul yaral ko boppam, jàngal ko, tërbiye ko, tarxiya ko, tasfiya ko. Waaye nag mu bàyyi ko ci askan wu baax woo xamante ni man nga ni mooy lislaam Sénégal, mooy askanu Përi Njaay. Askanu Përi Njaay wa mu bokk, Sëriñ Moodu Muxtaar Njaay jur ko. Te boo doon askan nale askanu Përi, boo ñëwee ci askanu bàjjen Faat Faat Seex, ñoom ñaar ñëpp dañu dajawaat ci maam maaram nag, ngeen bokk deret. Mu bokk ak sëñ Banji Njaay lépp ak sëñ ma Fëri Njaay lépp. Kon askanu Përi Njaay, boo nee lislaam mbaa nga ne alquranul karim ci Sénégal, kenn mën ko wax génne ci Përi. Sëñ Mor Njaay jullit nag bokk ci askanu Përi Njaay. Borom Tuubaa teel caa jot lool, jàngal ko, yar ko ba mu ni nër, yee ko ba mu ni jar, ba Yàlla dogal bokk na ci ndam ak i may borom Tuubaa defal yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu ko kenn musta defal, def ci alxuraan lu ci kenn musta def. Mooy lan? Sos daari kaamil, ne ko sëñ Abdu Lahat waxe woon, ñeenti kaamil yi suba, ñaari kaamil yi bëccëg, ñeenti kaamil yi ngoon. Cëj gànnaar sëñ Tuubaa jël sëñ Mor Njaay jullit ne ko daari kaamil ji dama bëgg nga féete ca. Mu féete sëñ Tuubaa ca alxuraan ca gànnaar. Ñu jële ko gànnaar, samaam si Ibrahima Fall ko jële gànnaar indi ko Jolof ci décret gouverneur général, indi ko ci yéen Jolof. Ko baax ki ànd ak sëñ Mor Njaay jullit dugalaat ko ci daari kaamil ji ci yéen Jolof. Saamaam si Ibrahima Fall am ab taawam muy soxna Faat Fall Seex, nga xam te ne ku ñu askan ci maam Cheikh Fall rek moo la mag, moo mag góor ñi, moo mag jigéen ñi. Maam si Ibrahima Fall ni ko yëkkat teg ko ci loxol borom Touba Xaadimu Rasul. Borom Touba ko jàngalal, moo ko jàngal alquran moom soxna Faat Fall Seex, moo ko jàngal xam-xam moom soxna Faat Fall Seex. Sëñ Touba moo ko yar, moo ko tërbiya ni mu def góor ñi. Yar boobee bi ku baax ki jógee gànnaar ñëw Jolof ci décret gouverneur général ci lijjanti maam si Ibrahima Fall, te fu borom Touba mos a nekk ci réew mi maam si Ibrahima Fall moo koy sancal. Te booba gal fan na maam si Ibrahima Fall moo dajale mboolem ak njabootam gu mag gi teg ci loxol borom Touba ci 1907. Ka ca jiitu mooy soxna Faat Fall Cheikh mii di taaw maam si Ibrahima Fall. Ka ca topp mooy Serigne Fallou Fall di taaw maam si Ibrahima Fall bu góor. Ka ca topp mooy Serigne Mamadou Moustapha Fall mi jëkk a doon xalifa général Baye Fall. Ka ca topp Muy Sëriñ Basiiru Faal moom maam si Ibrahima Fall. Ka ca topp muy Sëriñ Momar Talla Fall, maamu sëñ Fallu mii moom maam si Ibrahima Fall. Ka ca topp muy sëñ Asan Xëri Jóob, mook sëñ Mbàkke Fall bàyyi sëñ Basiiru Fall alxuraan ñoo bokk ndey ak baay, muy taawu maam Xëri Jóob. Mu boole ko bàjjin Fat Fall Cheikh mii ak bàjjin Buso Njaay, muy juróomi doomam yu góor ak doomam ju jigéen ak bàjjen Buso Njaay, teg ci loxol borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñoo sos daara yi ci yéen Jolof ja. Sa yaay ni na ma bàjjen Faat Faat Seex ne na ko ba ñu nekkee ci yéen Jolof, lan moo di ab liggéeyam moom mook bàjjen Buso Njaay di jarbaatu saa maam si Ibrahima Fall, mooy bu ñu xëyee saa maam si Ibrahima Fall da leen di jox 10 àndaari pepp, ñu gar ko sangal di ko toggal njabootu maam si Ibrahima Fall gii. Maam si Ibrahima Fall nag ca mat ga ba mu regroupé doomam yu góor yi yóbbu jox ko borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, bëggul kenn defal leen fa dara ba seenu liggéey dara di ca ruus dem fenn. Moo tax mu jël taawam bu jigéen boole ko jarbaatam, ñoo leen di fóotal, ñoo leen di toggal, ñoo leen di rootal, ñoo leen di taxanal. Borom Tuubaa nag sell gi soxna Faat Faal Seex sell, lu bari ci ay yéreem moo ko daan fóotal, di fóot ay kaalaam lépp, ba ñu jortan ni borom Tuubaa day boole soxna Faat Faal Seex ci ay waa këram. Waaye ku baax ki nag du kenn te kenn du moom, ndax mag ñi kat dañu daan tànn soxna, waaye nañu daan tànne ku amul borom Tuubaa ni mu tànne amoo ko. Mooy nan? Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu, askan wu baax, jiw wu rafet nga tànn ci aw jiw. Noonu lañ daan tànne diw di diw ko jur, diw di Përi Njaay la dëkk, diw di mu nga dëkk Gede, diw mu nga dëkk, ñun lii de baax na, ñu ni boole leen ñu boole. Waaye na ana lu ñu amul woon te ku amul borom Tuubaa amu ko, mooy biis ni rabbi yi nga def ko ci ndigalu Yàlla nag. Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ñaar ñi ma yaral boppam muy soxna Faat Faal Seex, nga xam ne moo ko yar, moo ko jàngal, moo ko tërbiya, moo ko tarxiya, tasfiya ko. Moo sëñ Moor Njaay jullitam sëñ Tuubaa yaral ko boppam, jàngal ko, tërbiya ko, tarxiya ko, tasfiya ko. Saa borom jox ko baax ki ndigal ni ko boole leen. Borom Tuubaa moo leen boole. Daal di nag saa borom moo ma digal ni ma Moor Njaay jullit mii ak Faat Faal Seex mii naa leen boole ñu ànd liggéeyal Yàlla. Loolu nag moo yombul. Seen ñaari maam ya nañ leen boole te boole leen nag ci ndigalul Yàlla. Ndigalul Yàlla moo yombul de. Ma laaj ko saa borom ak Yàllaa ma ne seen maam rek ko daan wax borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ci la boole ñii. Sëñ Mor Njaay jullit ba mu nekkee ci yéen Jolof, xam-xam bu landi ba sëñ Tuubaa yekk ci moom li mu yekk ci moom, Sëriñ Basiiru Mbàkke moo ni ca ci yéen Jolof ak ca gànnaar sëñ Mor Njaay jullit doon na ma jàngal alxuraan. Kon doomi sëñ Tuubaa jàngal ko alxuraanu karim, donte kon wenn araf la, doy na martaba, doy na daraja, doy na ndam. Soxna May mii borom Tuubaa doon ko jàngal alxuraan. Sëñ Basiiru mii tam nee na sëñ Mor Njaay jullit doon na ko jàngal xam-xam ca gànnaar. Kon kook ab xam-xamam ràññiku na. Sëriñ Sohi bu Mbàkke seen wajur bu baax wii, yal na ko Yàlla fayal, moom tam ni na sëñ Mor Njaay jullit doon na ko jàngal xam-xam. Kon kooku loolu doy na tegtal ci ak darajaam ak martabaam, ndax doomi njabootu sëñ Tuubaa gi duñu kenn, kenn du ñoom. Képp koo xamante ni borom Tuubaa bàyyi na la ak ñoom, nga ni neel nii ñu wax tudd araf ba képp doy na martaba. Waaye nag xoola nag ca maandu ga ak sell ga bi ko baax ki ñëwee njaareem, lu mu nungulul kenn kenn. Borom Tuubaa ñaari teen la defante njaareem. Teen bi ci biir mooy teenub jigéen ñi, teen bi ci bunt bi ceet bi di teenub góor ñi. Mu ne teenub jigéen ñii, góor gu ci teg bët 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 mën ngaa yeweeku li ngay wut dootoo ko am. Teenub góor ñi, jigéen ju ci teg bët mën ngaa yeweeku li ngay wut dootoo ko am.
Nga xam te ni góor ak jigéen mosuñu jaxasoo fenn. Waaye mu gis sëñ Mor Njaay jullit, saa borom ber ko nag, ber ko ba nga xamante ni moom mën naa jaxasoo góor ñii, mën a jaxasoo jigéen ñii, te itam li lu Yàlla gërëm rek moo ci juddoo. Borom Touba jël sëñ Mor Njaay jullit yóbbu ko ca keesu jigéen ñi, mu di leen jàngal alxuraanul karim. Loolu kenn amu ko nag, koo dégg ñun am ku dul sëñ Mor Njaay jullit, dégguma ko fenn. Ndax jigéen ñi leen doon jàngal, góor ñi di leen jàngal. Sëñ Mor Njaay jullit, borom Touba moo doon wutlu ne nañ ma wool Mor Njaay jullit. Ku ñu woo mu ni waxuma kii, ba mu ñëwee mu ni Mor Njaay jullit a ngi, jullit xàqan la. Sëñ Touba comme ni jullit xàqan nga, jullit xàqan nga. Taalibe ga rafet na, sharia ba rafet na, xaqiiqa ba rafet na, te lislaam ja rafet, mu boole ko maandute. Loolu doy na cër. Njabootu sëñ Touba gi ci biir njaareem gu jigéen ga, saa maam mu góor la fa borom Touba tegal mu di leen jàngal alxuraan, ñu xam lu jomb la wan, lu jomb la seen maam am ko. Loolu doy na cër, doy naa jàngat. Sëñ Mor Njaay jullit moomee nag ak soxna Faat Faal Seex moomee, kii Seera Faal jur ko, sëñ Touba yar ko. Sëñ Mor Njaay jullit mii dëkk Përi Njaay di doomi soxna, sëñ Touba yar ko, ñu boole leen la ci jëkk a meññe, mu teg ko ci loxo si Abdoulaye borom dër bi di soxna Mariama Njaay. Feeñal na ca ak leer, tudde ko maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina. Njabootu borom Touba gi ni ñu bëgg njabootu Cheikh Fall gi. Li ci indi nag sëñ Thierno Ndiaye mii, sëñ Mor Ndiaye jullit da doon wëla réew sëñ Abdou bëgg ko lool ni mu bëggee borom Touba, sëñ Abdou bëgg ko lool ni borom Touba bëgg Cheikh Fall. Mu ñëw nag ànd ak sëñ Thierno seet siwaale doomam ji ci kër gi. Sëñ Abdou ne ko ba mu nuyoo ba dem, ne ko ki nga àndal nag? Mu ne ko sama dooma. Mu ne ko soxla naa ko, dañoo ànd rek di seet si. Mu ne ko soxla naa ko. Mu daal di jël sëñ Thierno Ndiaye jox ko sëñ Abdoulahi, boole kaamil alquran ba mu yoroon, ni ko mu ngoog Mbàkke, sama lépp a ngoog. Waaye na borom Tuubaa defan sëñ Mor Ndiaye julit def ko soxna Faat Faal Seex, sëñ Abdoulaye borom dër bi noonu def sëñ Thierno Ndiaye moo ko, ndax booba 8 at képp la am, booba 8 at la sëñ Thierno Ndiaye am. Sëñ Abdoulahi lu ne ci sëñ Thierno moo ko ci def, moo ko yar, moo ko tërbiya, moo ko tarxiya, moo ko tasfiya, moo ko wutal sampal kër, ndax moom xalaatu ko woon. Ab taaw moo ko ngénteel, ginnaawam tudde ko boppam, muy sëñ Abdou Ndiaye. Mu ne ca positif boobee ànd ko mag ñi mu àndal nag ci kër sëñ Abdoulaye borom dër bi ñëpp, njabootu sëñ Thierno ngi leen di nuyu. Moo tax sëñ Thierno ba sëñ Abdou tolloo ci waaj di wuy ji ko baax ki borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, da koo woo ba mu ñëw. Nee na bi mu ñëwee lu mel ne xaftaan la sol, waaye sëñ Abdou dafa dugal loxoom ba ca yaram wa, te ca dër ci biir, ci dëri biir wa, ne ko Thierno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko da nga xam ne yoway samam Cheikh Ibra Fall, yoway samam Cheikh Ibra Fall. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dama bëgg su ma fi bàyyi ko nga taxawuma na Cheikh Ibra Fall taxawoo woon Serigne Touba, taxaw Serigne Touba. Sëñ Thierno ci loolee la nekkan. Ku googu kóoluteef lu ne tollu amut nu mu ko taxawoo. Te sëñ Thierno maamam Cheikh Ibra Fall moom la seen maam dénk yoon wi, taxawaay baa ngoog ba nga xamante ni borom Touba Xaadimu Rasuul nekk na njaareem ba toll ci di ñu war a ñibb ci Touba. Baye Moussa Diouf moo ma ni damaa liggéey Cheikh Ibra Fall ba mu gërëm ma, ma dem ngaay samp kër, ma digg ñu ne ku baax ki borom Touba jóge na njaareem ñibbi na Touba. Nee na ma liggéey lu maraakiisu duubal talon, nee ñëw njaareem jàkka jooju dox diggante kër Serigne Assane Fall ak kër Serigne Ablaye Fall Ndar ji, nee fa laa fekk Cheikh Fall toog. Mu ne a doom, a doom, Na ngeen fonk barabu jàkke ji. Nee ma jël dalli maraakis yi jox ko. Nee Cheikh Fall summi dàll yamu solon, sol dàll yi ma ko jox. Baye Moussa Diouf moo ma ne Moustapha, ma ne ko Fall, bisub dimanche la ma ko wax, 1981 ci Bambey, waxtu takkusaan nii ngu suuf. Mu ne ma, nee ma ne ko dama lay siyaare ko baax ki. Mu ne ma Moustapha, ma ne ko Fall, mu ni lii ma lay bëgg a wax, ba ma ko Cheikh Fall di wax, dàll yamu sol maa ko ko jox. Barabu jàkk ji fi laa mujj a gis seen maam sëñ Bamba rek la ko daan wooye. Seen maam fii laa ko mujj a gisee. Bi ma ko fi gisee dama ko ne wàng lu muy doxum noor. Sëñ Bamba lu muy wut sama kër, ndax sëñ Tuubaa dem na kër diw, li nga ko dégg bariwul de. Lu wàng di doxum noor. Ginnaaw bu mu jógee ci géej gi ba toog, dematul kër kenn. Nee na mu ne ma dama bëgg ñibbi Tuubaa te di la tàggu si. Kon sëñ Abdoulaye xam naa la mu def. Nee na ma ne ko xanaa danga ma yóbbaale? Nee ma ni fi laa lay bàyyi. Ma ne ko yóbbaale ma? Ne bi sama kàddu ñettee ñetti yoon, mu ni fi laa lay bàyyi. Ba ma ñetteelee, ne seen maam daal di wax ni Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ni tekk doom. Nee na mu ni bi mu ñëwee jamono daa ànd ak Seydina Ababacar Seex Sadiq, mu taxawalal ko aw yoonam, ba lu mat a taxawal aw yoonam mu taxawal ko, ba muy dem mu bàyyi ko ginnaawam, mu taxawal ko ginnaawam, ba lu mat a taxawal ginnaawam mu taxawal ko. Ni ma Ibra Faal, man ko Mbàkke, nee mu ni ma yow mii bi ma ñëwee danga maa taxawalal sama yoon, ma nga ba lu mat a taxawal ci sama yoon nga taxawal ko. Kon nag bu may dem dama la fi bàyyi nga taxawal ma sama ginnaaw, ba lu mat a taxawal sama ginnaaw nga taxawal ko. Daal ni si gën nee doom, lii rek a tax seen maam ba ma fi kat. Taxawaay boobee nag moom la sëñ Abdoulahi Mbàkke borom Tuubaa Xaadimu Rasuul wax sëñ Cerno Njaay ne ko Cheikh Fall sa maam na mu taxawee woon, taxawale woon borom Tuubaa, taxawoo ko ginnaawam, daa bëgg nga taxawoon ma, taxawoo ma noonu nii, ndax yow sama Cheikh Fall loolu doy na cër, doy na ndam. Soxna Faat Fall Cheikh nag la ca sëñ Cerno Njaay rek fii ne boo toppee néegum ndeyam bii Soxna Xëri Jaw, soo toppee day dem ba ca maam Maaram Mbàkke. Mag ñi lu ñu def xam nañu ko. Waaye sëriñ bi, sama baay la ma waxal moo dal sëñ Cerno Njaay. Sama baay danoon borom Tuubaa xamul ñett, ndax Seydil Kawnayni la. Nee na xamul ñett, ne borom Tuubaa ñett la xam. Seydil Kawnayni xamul ñett, ñett la xam. Ma ne ko haa, mu ni Seydil Kawnayni xamul borom juddu ba rafet de. Ma ne ko haa, mu ni Seydil Kawnayni borom taalibe ko rafet la xam. Te sëñ Cerno Njaay taalibe gaa rafet. Te sëñ Abdoulaye di Seydil Kawnayni. Ma ne waaw, mu ne ma borom juddu ba rafet. Ma ne ko waaw, mu ni xamul borom ndey ju liggéey de. Ma ne ko waaw, mu ni Seydil Kawnayni ku ko liggéeyal la xam. Te sëñ Cerno Njaay liggéey na sëñ Abdoulahi Mbàkke ba mu gërëm ko. Te riddan wa rahmatan min Allahi badi xayri min addunya wa ma fiha jami. Te ngërëmul Yàlla dee su ko maye, dee su ko leble, di kenn du ko saraxe, dee su ko for, dañ koy kaññee. Maam Cerno Sall seen maam monsieur Fall nee na ma Moustapha, ma ne ko Fall, 1975, 76, ma ne ko dans 78 bi sëñ Abla, sëñ Asan liggéey mi sëñ Ablaat bi. Ma ne ko ah, mu ne Cheikh Fall ñëw na daaray Baxdaad ji ci ginnaaw gébb. Mu ne booba may jëwriñ ja. Nee na bi mu ñëwee daal di nuy soññ ci liggéey bi lool doom. Naa góorgóorlu leen ci liggéey bi doom, góorgóorlu ci liggéey bi doom. Daal na ko sant Fall day judduwaale baax. Ñu naa borom baax, waaye nag doom garaat borom koy kaññe. Garaat dañ ko liggéey, kenn du ko maye, dis ko judduwaale, dañ koy maye, dañ koy jaay. Sëñ Cerno Njaay nag liggéeyal sëñ Abdoulahi ba am ci moom garaat. Kon si Seydil Kawnayni moom xamul borom ndey ju liggéey, ku ko liggéeyal la xam. Ndax seen jitaay yii kat fi ne yombut. Dem naa fa barab daje fa njabootu si Abdou borom dër bi, wanteeru leen seen bopp. Kon nag bitum ngërëm bii moo tax ak garaat bii. Saa baay ni ma Seydil Kawnayni xamul ko bokk ak moom de. Ma ne ko lu mu xam? Mu ne ko ànd ak moom, ko ànd ak moom la xam. Ko weddi laaj nag Abu Lahab.
Ni mu bokkee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu yéese ci mbindeef yi, nga xam te ni kii mooy gën ji mbindeef, kii mooy bon ji mbindeef, te gën ji mbindeef ak bon ji mbindeef ñoo bokk Xuraysh, waaye ku ànd ak moom rek la xam. Kon bis bii bu jubee di bisu borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, di bisu Sëñ Abdoulaye Mbàkke, karaama gone mu def ko fi, martaba bu ne mu def ko fi. Lii nga xamante ne mooy yokkuteem réew muy béy dunde, Cheikh Abdoulaye moo ko fi jëkk a def ak seen maam Cheikh Ibrahima Fall. Keneen defu ko fi, mbaa ñépp it moom lañu roy. Mbéyum nawet kenn mënu ko ca, muy culture hivernage. Sëñ Abdoulaye Mbacke, mbéyum noor muy maraîchage moo ci man, moo ci man. Ku def maraîchage ginnaaw moom ak maam si Ibrahima Fall ci lañu ko royee. Mbir mbéyum horticulture nga xam diggante ay mango, ay goyave, ay darkase, ay pomme cannelle, li Cheikh Abdoulaye moo ko jëmbat ci Touba gii. Kuy royee ko adduna sépp di ko jariñoo. Tubaab yi sax di ñëw nag di ñëw di ci jariñu. Nga xam ni booba tubaab yi fruit bi ñu daan jënd ak légume bi ñu daan jënd, su fekkente ni bi mu ci nekkee moom mu nekk fii, maam si Ibrahima Fall di ko def njaarim, lii di jóge Hollande, lii di jóge Amérique, lii di jóge France, mujj na li ñuy produire fii moom la tubaab yi gën a jëfandikoo lii jóge à l'étranger. Kon sëñ Abdou ni mu yore woon diine l'islam, di doon am Sëriñ Tuubaa, di defar biir, di defar biti, noonu la yore woon adduna ngir Sénégal mën a sobewu. Te jëmm la joo xam te ni kenn mënu ko natt, kenn mënu ko natt. Dafa am sunu kilifa goo xam te ni du jar bañ a tudd. Sëñ Amadou Mbodj daa yónnee am ku jóge Darou Rahman, mu ñëw rek mu ne ko: "Xanaa dangaa jaar foo xam ni doomi maam dafa ne de?" Mu ne ko: "Waaw waaw." Mu ne ko: "Foo jaar?" Mu ni: "Darou Rahman." Mu ni: "Ba ma la gisee laa xam ne jaar nga fu doomi maam ne." Ne ko: "Kooke nga jaar fa moom de, moom dongo moo man, moo fi man jigéen ju ëmb ba nekk ci 3 weeram jëm 4 weer, doom ja galenu ci biir, mu dugal loxoom wëlbati doom ja, dijaat ko ba mu toog toogaay ab na mu tooge woon te du yàq ab doxam. Doom ju galenu ci biir." Sëñ Amadou Mbodj moo ni sëñ Abdou nag moo man doom ju galenu ci biir toll ci 3, 4 weer, 5 weer, mu galenu ci biirum ndeyam, mu dugal loxoom ci biir, dindi, toogaat ko, dëjaat ko ba mu mel na mu melan mu te du yàq ci doxam dara. Kon nag Mbàkke, xam naa waxtu waa ngi jib, te waxtu dañ ne boo ko dogee mu dog la, soo ko dogul mu jariñ la. Kon nag te yéene lislaam, njaboot gii daal ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal. Kon nag bis boobu yàlla na ci yegg ak jàmm. Waaye daal sëñ Cerno daal lu nu mu mel sëñ Abdou, lu mu am sëñ Abdou. Ba loola jàllee nag dañoo sunu xol gën a tinaa sedd, sunuy xel gën a tinaa dal, ndax seen maam la Yàlla roccil diine lislaam teg ci loxoom, tege ko ko fu mu ko jafee tege, na sa an islaam inda xurbati cig tumuranke. Kon seen yitte jépp bu dee dundal diine ak taxawu diine, te seen maam waxan ni lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatu wal xarawa inni ahmadu, ngeen dundale ko nii Mbàkke, yéen seen taxawaay yàgg. Waaye dono la nag ci kaw dono. Kenn mënta wax sëñ Abdoulahi, rawatina génération bii nu génn ak bii nu ne, te tuddoo sëñ Cheikh Darou Rahman, kenn mënu ko. Sëñ Cheikh Dafa ñëwee ci contexte bu doy waar. Di ndaw, waxuma gone, di ndaw. Yàlla jël la mu defan ci mag ñi, def ko ci sëñ Cheikh. Nee naa la sa wajur Mbàkke la nu mujj nuyoo, ca wetu jàkkay Mbàkke xewar këram googee. Li sëñ Amdi Xadi Faal wax moo dal sëñ Cheikh, te noonu la doxale ba ñépp mën koo seere. Wa ma shahidna illaa bimaa alimna wa ma kunna lil xaybi haafisiina. Mooy lan? Bi sëñ Cheikh nii cëpp, waajuram mooy sang bu baax ba, Cheikh Abdoulahi, liggéeyal ko li mu ko liggéeyal, bàyyi ko fi muy ndaw. Waaye mu bàyyil ko fi nag ñu mën a taxaw, te kenn jiitu ci sëñ Cerno Njaay. Ndax boobee mu ko ni: Cerno, dama bëgg na nga xam ne yoway samam Cheikh Ibra, waaye dama bëgg sama ginnaaw nga taxawu ma na Cheikh Fall sa maam taxawoo woon Sëriñ Tuubaa ba mu demee ni dann, mu ni dann sëñ Cheikh mu baax mi te gore te tabe te am xam-xam te yaru te maandu, kenn déggu ci lenn lu dul lislaam rek. Moom da la maamam dénkaane woon, moom mu nga ca, mu nga ca nan sëñ Tuubaa danoon taalibe yii ñu leen bàyyee bindu leen leen, duñu seeni jaam yu ngeen jàpp ci tooli xare. Kon nag bu nit jógee ci àll ba ñëw ni la jébbal naa sa bopp àddina ak àllaaxira, bu ko gën, bu ko won lenn lu ko gën a bëgg dul Yàlla. Sëñ Cheikh nag moom ku mus a ñëw ci moom, Yàlla rek la lay won ni la moom la la gën a bëgg, doo la neen. Kenn mënu koo wokk ci dara. Sëñ Cheikh fekk maam waajuram wi rëdd fi rëdd woo xamante ni rëdd wa mooy lan? Mooy siraatal mustaqim. Sëñ Cerno taxawu ko ba sëñ Cerno ba muy bëgg a dem la ni sëñ Cheikh, na nga xamante ni, na nga xam ni toppe wu ma la dara dul Yàlla, Yàlla rek laa la toppe. Kon sëñ Cheikh ni li fi baayam bàyyi woon mooy lii. Ngir mu ni wétt la, ñetti mbir la fi sëñ Abdoulaye bàyyi, te ci laay womat ku nangoo womatu. Ñetti mbir yi mooy lan? Yoon wu leer nañ la fi bàyyi, yoon wu jub xoj la fi bàyyi, yoon wu sës rëkk ci Yàlla la fa bàyyi. Ci la sëñ Cheikh wommat njaboot gi. Sëñ Cheikh laa gën a miin ak sëñ Abdou. Ni mu leen wommate nag, ñépp ku bokk ci Darou Rahman seera nga ko. Ku réer da ngaa jàdd, ku yëggul da ngaa sóobu te doxoo. Waaye leer na nañ, jub na xoj, sës na rëkk, yal na ko Yàlla fayal. Rakkam ju baax ji fi nekk di wuutu ko fi di yeggale liggéey bi, yal na ab liggéeyam yegg, mu sëñ Moodu Habib Mbàkke. Ku rafetu xol la, ku gore la, ku yéene ñépp jàmm la, waaye nag ku woyof la. Loolu woyof gi maa ko mën a waat. Te it wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. La ko baax ka wax maamam dalu ko. Ba mu ne xaqiiqatul kibri bi kasril kahfi wa bi sukoonil baa bila xilaafi, xul rafu nafsin ma a katmil xaqi ma a taasul wa xamtil xalqi. Gis nga, xamtil xalqi dalu ko. Lii may wax booba sëñ Suhaybu bu Mbàkke ngi fi. Lu mu niiw niiw lii romb na 25 at mbaa 30, ndax boobu Abdou Diouf a fi nekk. Ma jóge Mbàkke Bawol guddee lool. Sëñ Moodu Habib jóge Mbàkke, ndax booba ay 10 heures demi, 11 heures ci guddi jot na, te booba Tuuba xumbiwul nii, day mel ni 4 heures du matin jot. Ma tàllal ko loxo, mu ñëw oto bu rafet taxaw ci sama wet, ni ma: "Foo jëm?" Man ko: "Sëñ bi de, ma ne Tuuba la jëm." Mu ma: "Yéegal." Mu yóbbu ma ba fa ma jëm. Loola nag ak woyof la, ndax man na maa xeeb. Kon nag loolu seere la. Kon ku woyof a ngoog. Kon moom la maamam wax mooy katmil xaq Ak xamtel xalq dalu ko, xeebul mbindeef, ndax ba mu yóbbu xamuma. Te wolof dafa wax ni li gën a jafe mooy teral baadoola du teral ku mu xamul. Kon yal na ko maamam teral, yal na ko waajuram teral. Te teraanga ji rekk nag tegu ci loxoom, te mooy teraanga lislaam, yal na yàgg ci loxoom, ànd ko ak rakkam. Yéen ñii ànd ak sëriñ bii, sëñ Abdou Salaam mii, ak mboolem sëti sëriñ Abdoulahi, ngeen booloo te bennoo te àndandoo di liggéey seenub liggéey, yal na ko Yàlla yeggale. Diine ji nag, saa maam si Ibrahima Fall mi sos yoon wi, di maamum ñii, di maamum sëñ Cerno Njaay, nii dong la ko sose, ni ko ñépp xam. Mbàkkeek Mbusoo beeg Paaleen ak Cheikh Fall génnewul kenn, nii rek la ko sose. Doom topp baay, rakk topp mag, taalibe topp sëriñ, te moom gi indi fii. Wii melokat melow Baay Fall laa fi gis, te Baay Fall la yoon wi. Kon nag sëriñ bi, njaboot gi ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, ñu ngi ñaan. Li ngeen wax rek la bokk yi wax, sëñ Mbàkke, sëñ Mbay Mbàkke, sëñ Moustapha Xasaayit, fa tabarakallahu, ak mboolem njabootuk sëñ Abdou gi, dañoo bàyyiwul kenn. Nee na bu ñu mën a ne jël ab liste, fi ne liste la ñuy defal nii, njabootuk sëñ Abdou gi ak mag ñi sëñ Abdou yaran, ñu ànd nag sëñ Cerno Njaay, liste bu mag la ñu defoon, waaye dañoo xam ne bu ñu fi nekk di teel ngërëm yooyu, Mbàkke mën ngeen fee guddee, waaye ñii daal ñëpp lañu sant, ñëpp dañu gërëm, bàyyiwuñu kenn. Kon nag ñoom daal ñooy Cheikh Fall. Seen maam it moo ni seen baay, yow ay seen samam Cheikh Fall, te mu dem Cheikh Fall nag, ndax moo jur ndeyam. Lu ngeen bëgg daal na nga leen ko wax, lu ngeen bëgg na ngi leen ko wax. Suñu ko manee dañ ko def, buñ ko mun diiñu ko jéem. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke ma baax ma, yan ko Yàlla fay, moo noon Sëriñ Tuubaa ku ko defal loo man mu defal loo mënul, ku ko defal loo mënul mu defal lu la jomb. Ci la ñu xamee ne ndeke def loo mënul mën naa am. Kon ma daaneel, Mbàkke, seen maam ni mu demee ak maamum ñii 1930, lu gàtt la. Baye Serigne Fall dafa wax ni Baye Serigne Fall ci jamono Cheikh Saliou Mbacké la fi bàyyi ko. Ni Serigne Touba moo ma yónni ca Cheikh Fall, ni ma sëriñ wool ma Ibra Fall. Nee na bi ma ñëwee woo ko ba nuy dugg, nee na ñetti jëmm a dugg: Cheikh Fall, Baye Serigne mi Serigne Touba yónni ak sëñ Yaaram Mbay. Nee na ñetti jëmm la fa fekk: borom Touba la fa fekk ak sëñ Mbay Sar Ngën ak sëñ Aliou Touré. Baye Serigne nee na booba xaalisub këyit tàmbali naa génn. Nee Cheikh Fall bi mu ñëwee, nee nuy juróom benn kepp, borom Touba, sëñ Aliou Touré, sëñ Mbay Sar Ngën lan fa fekk. Moom ak maam Ibrahima Fall ak sëñ Yaaram Mbay ñoo dugg. Ne Sam Fall génne 200 jiñ ko ba mu tolloog jitaay ko baax ki, mu bàyyi ko fa. Nee ko baax ki jël baaraamum diggam bii fi tax 200 yi mu sori ko, mu fi taxaat ko mu sori ko, mu fi taxaat ko mu sori ko, ni ko Ibra Fall, laaj la alal tuxul ma di la woo, laaj la alal tuxul ma di la woo. Ni ko saa borom mi kenn tey kenn ko amul ab ñaareel, du loolu mooy tawhid, allahu wahidun. Ne ko saa borom mi kenn tey kenn ko amul ab ñaareel, moom laa la bëgg a kennaleel tey ba tey yaag sa borom ngeen di kenn. Bay sëriñ ne mu ni gees ni yaaram, mu ni Faal, mu ne lu ko baax ki wax? Mu ne ko baax ki dani laaj la alal taxul mu dala woo, dani saa borom mi kenn tey kenn ku amul ab ñaareel, moom la la bëgg a kennaleel tey ba tey yaag sa borom ngeen di kenn. Mu ni gees ni hee ah doom di kenn ak saa borom neex na lool de. Bay sëriñ Faal nee na 10 fan lañ ca teg ak juróom-ñaar, ku baax ki jóge njaarim ñibbi Tuubaa, delloo na ko fa mu ko jële woon. Nun ñiit nag kon Mbàkke yéenay seen maam, nun ñii nag nooy sunu maam mii di seen jaamu maam. Li waxkat yi bari bari, doo dégg ko ni ba Cheikh Ibra Fall nee Sëriñ Tuubaa sama sëriñ ba, doo ko dégg. Sëriñ Tuubaa sama sang ba rek. Kon nag tey dara jugu fi nag Xultu wayaa mii isdarat umuusi wa fustu bil xamuusi fil xamuusi. La woon ci Sëriñ Tuubaa moo nekk ci Sëriñ Abdu, la woon ci Sëriñ Abdu moo nekk ci Sëriñ Cheikh ak rakkam, la woon ci li ci ñoom it moo ne ci yéen. Moom daal fa mag ñi yóbbu man mag ñi bëgg nañu faa dem, suñu amul kattanu dem it na ngeen dimbali rek yóbbu nu fa. Riddan wa rahmatan minallahi badi xayra mina dunya ma fiha jëm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala ibadihi alladina astafa. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi ziyaar mbokk yëpp, muy mbokki Mbàkke yi ak suñu mbokki sunu maam Alaaji Sëriñ Ceerno Njaay, di wax ci kàdduk njabootu Sëriñ Abdullahi gi fi teew. Dañ koy tudd di leen tudd, ndax dañuy wax ne ak jaboot ñetti yëf la: ñi ñuy tudd di ko tudd ñu bokk sant, wala ñi nga xam ne pas-pasa leen boole, wala ñi nga xam ne ak soppante moo leen boole. Kon ci kàddu njaboot gi ñoo ngi ziyaar bokk yëpp, di wax ne ñun dañoo jàpp ne suñu kërug bopp lañ ñëw. Moo tax bi ñuy ñëw ñu ànd ak ay sang yoo xam ne mën nañoo jàpp ne ñun ñooy seenub lar. Ki ko jiite muy sëñ Soaybu Mbàkke mu sëñ Mouhamadul Habib, ak sëñ Abdou Salaam mu sëriñ Cheikh Daaru Rahman, ak sëriñ Abdul Ahad mu sëñ Moustapha Xasaayid, ànd ak sëriñ Saaliw rakkam, ak sëriñ Soaybu mu sëñ Modou Kéemaan, ak sëriñ Xaadim mu sëñ Mouhamadul Habib, ak sëriñ Xaadim Dieng mu soxna Astu mu sëñ Abdullahi, ak Baye Saaliwu Dieng, doomi soxna Daba moom, doomi soxna Astu moom it mu sëñ Abdullahi, ak man mi di as ndonga Cheikhuna Mbacke. Di sant bu baax a baax a baax a baax ci njaboot gi nga xam ne fekk nañ leen fi, ndax dañoo jàpp ne sëñ Abdullahi bu ñu neexoon sax ñu taxaw ne la sëñ Tuubaa waxoon ca raaya ne minhu ka Haaruna min Muusa ladun saaru. Day mel ne Aliyu wala ñuy wax ne Abu Bakr dafa nekk dafa comme Aliyu dafa meloon ne Haaruna dafa meloon ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam ni Haaruna meloon ci Muusa alayhi salaam. Kon mën nañu jàpp ne Baye Thierno it ci siqaat yi la woon. Bu ñu waxee siqaat nag mooy nit ñi nga xam ne ñi ñu wóolu woon la ba tax ñu mën a jaxasoo ak ñoom. Damay wax leen loo xam ne ci àdduna lay am rek. Jàpp nañu ne képp koo xam ne ñeme nga ànd ak moom waxtu wu nekk di jëflanteeg moom, rawatina la mu nekkoon, la mu ko doon fam ko féete woon, koo wóoluwut doog ko def loo. Kon jàpp nañu ne fa Moussa féete, fa Haaruna féete woon Moussa, Ali radiyallahu anhu wala karramallahu wajhahu féete fa alayhi salaatu wasalaam, suñu maam ji fekk féete woon na fa Sëñ Abdullahi. Ñaareel bii mooy dama jàpp ne dafa am loo xam ne sëñ Tuubaa rek la ko yàlla may. Mooy ni ko sëñ Moustapha waxee, lu am solo la, macha allah. Sëñ Tuubaa xàmmee wut ab judd, xàmmee wut ab judd, macha allah. Ndax dañuy wax ne ab judd bu rafet dëgg-dëgg buñ koy xool, loolu ñuy wax kaña moo ko gën a rafet li ñëpp. Waaye ndeysaan da ngay xool ne fu mu génn aw yat dal ko. Kon jikko ja la ñuy wër. Kon sëñ Tuubaa jikko la doon defar. Kon da ngay jàpp ne kon li sa Baye Thierno nekkoon ci sëtub sëñ Mor Ndiaye jullit wala doomam, nga xam ne ñoom sëñ ma bànji xujja wala sëñ ma bànji xujja bal la sax la ñuy wax diggante Paris ak fa mu nekkoon. Kon da ngay jàpp ne kon li ko boole woon sëñ Abdoulahi mooy li boole woon mag ñi ak sëñ Tuubaa. Amoon nañ askan wu rafet, waaye dafa am lu tuuti lu leen manqué woon. Ndax ba sëñ Tuubaa ne ba ko alayhi salaatu wasalaam waxee ne ko rabbi asxaabaka bil himma, himma mooy lu ndaw loolee nga xam ne kenn bët du ci tege, bët du ca tege, waaye faw nit ki man koo am ngir mën a mat. Kon ñaan na sëñ Tuubaa ñëpp dañoo matal, waaye dafa am lu tuuti lu leen dese woon. Loolee nag mooy himma ga. Kon li ànd nag sëñ Abdoulahi it ñooñi am na la ñu amoon lépp, muy askan wu rafet, judd bu rafet, njàng mu rafet, lépp amoon nañ ko, waaye dafa am lu leen manqué woon loo xam ne faw sëñ Abdoulahi def ko ci ñoom. Kon moo tax te njaboot gi bi ñuy tànn kër yi dañoo tànn ñaar ñoo xam ne jàpp nañu ne seen diggante sëñ Abdoulahi rafetoon na lool, muy ka ko dalaloon ba mu ñëw Daaru Rahman, sëñ Daam Diop ak Baye Thierno mi. Ndax lépp dañoo jàpp ne seen diggante sëñ Abdoulahi daa mat di leeralaat bu baax a baax a baax ba nit ñi xam ne kat Du woon li xew léegi rek ba tax nga mën koo jox ab wata moom lay dawalal moo leen boole, waaye dafa am lu leen boole woon njëkk lii di xew, te mooy aw askan. Mu daan xool ci moom sëñ Touba, sëñ Abdou daan xool ci moom Cheikh Ibra. Ba noppi nag sëñ Mor Ndiaye jullit doog a ñëw. Kon lu am solo loo xam ne njaboot gi ñoo ngi sant bu baax a baax a baax, di rafet lu baax a baax waxtaan wi, ndax damay jàpp ne ñu mel nii bokk na ci ñi nga xam ne dañ leen war di waxtaane. Ndax alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne waxtaane waaju baax day tax yërmande Yàlla wàcc xeet woowee. Tey nag képp koo xam ne seet nga waaju baax nga bindaat histoire am ba mu kii yoon, day mel da nga koo dundalaat. Kon jaad na ci yéen it, muy sëñ Moustapha ak sank yëpp, ngeen xamle kan mooy sëñ Thierno ba ñun ñu mën koo xam. Ndax ñun xam nañ ci ay benn benn ci njaboot gi ñoo xam ne ba ñuy jàng ñoo leen xamoon. Ma damay joxe misaal Mamor, nga xam ne bi ko sëñ Cheikh di booleeg soxna Mayam sëñ Touba, boobu ko soxna May la ma fekk man. Nen booba li ma doon tuut tànk tuut tànk booba daanaka moo doon sama ndonga. Te moom soxna Mayam sëñ Touba lañ ko booleel, waaye boobu moom man ci moom laa daan féete. Ak Matar ak ñu bari bari. Waaye nag li ci ëpp solo mooy njaboot gi benn benn yi jaxasoo dafa jaaduwut sax, jaxasoo gi lépp dafa war a am. Te lépp la muy war a amee nag mooy ngeen xamlewaat dëgg-dëgg ñi ñoo ñan ak lan lañ seqoon ak sëriñ Abdoulahi. Ndax sëriñ Abdoulahi kat ku naqaree woon jaxasoon la, ndax dafa xayoon. Comme ku xayoon nag moom faaw nga xay doo ko mën a jaxasoo ak moom. Moo tax moom ba alayhi salaatu wasalaam waxee ne ana xiyaarun min xiyaarin min xiyaar, moo tax moom da doon tànn. Alayhi salaatu wasalaam da doon tànn, sëñ Tuubaa di tànn, kon sëñ Abdoulahi da doon tànn. Moo tax ku naqaree woon a jaxasoo, moo tax ku jaxasoo woon ak moom rek am na fu mu la tegoon. Moo tax ñoo ngi sant bu baax a baax a baax, di gën a soññ it jataay yu mel nii, ndax day nekk jataay yoo xam ne boo fi nekkee ba na nga fiy jógee da ngay gëm ne say batterie chargé waat na, te da ngay gëm ne it sëñ Tuubaa mi ngi jataay bi toog, tey da ngay gëm ne it ñoom ñoo ñuy waxtaanee it ñi ngi dégluwaat jataay bi, ndax dañuy bëgg ku leen di xamle. Ndax li ma waxoon léegi rek, man arraqa waliyan fa ka annama ahyaahu, ñuy wax ne képp koo xam ne bindal nga waaju baax histoire am, wala nga nettali ko, wala nga feewe fu ñu koy nettali, day mel ne yaa ngi koy dundalaat. Kon day mel ne jataay bi bu ñu xoolee day mel ne diggante sëñ Abdoulaye ak Baye Thierno ak jëmmi Baye Thierno ku mu doon ak fa mu jógee ak way juróom wu jigéen wa fa ko sëñ fi ko sëñ Abdoulaye tegoon, ak way juróom wu jigéen yi nga xam ne moo nekkoon taawu Cheikh Ibra, man maa ngi koy doog a xam. Xaw ma woon ne way juróom wu jigéen mooy taawu Cheikh Ibra. Kon day mel ne yu mel nii bokk na ci li nga xam ne lu ñu war a leeral la, ba ñu xam ne kat xëy ñu woon rek ànd ñoom ñaar, sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra leen boole, sëñ Mor Ndiaye jullit boolewaat leen, moom nag mu doog a ñëw tamit jaxasoog sëñ Abdoulahi. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax, di rafetlu waxtaan bu baax, am na solo macha allah. Ndax nun moom damay jàpp ne dañuy jàpp ne képp ku ñu gis rek ci njabootu sëñ Abdoulahi yi, muy soppe yi, muy comme ci ma doon, dañ lay jàppee comme suñu waajur, ndax loolu lañu sëñ Tuubaa jàngal, loolu lañu sëñ Abdoulahi jàngaloon. Te damay jàpp ne li am foofa mooy am ci kër yëpp, moo am ci kër yëpp. Ndax li ñuy wax rek démb ci jotaay bi ñu demoon, bi ko waa ji ne ko benn kilifa dafa wax kenn ne ko doomi sëñ Tuubaa yi kan moo ci gën, neen dana koo ci xam, mu ne ko diw, mu ne kooko ci gën. Ndax ku ne ka nga ci xam rek da ngay jàpp ne moo gën. Kon day mel ne loolu mooy kaddu yi nga xam ne moom la yoroon yëkkati, di jégalu baax a baax ci kaddu yi. Xëy na dina dëng, waaye du suñu mën a wax, waaye suñu bëgg a wax la. Lépp lu ci dëng ñu xam ne suñu nitee diku la, waaye lépp lu jub ñu xam ne xewlu sëñ Tuubaa la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.